Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am ndigal ci ndigalal Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye, ki nga xam ne mooy xalifa Mawlana Cheikh Alhaji Ibrahima Niass ibnu Alhaji Abdoulaye tey ci jamono bi ñu toll. Ci mbaaxam ak ci pas-pasam yu rafet ak njortam yu rafet, ci la ñu joxee ndigal pour ñu ñëw bokk ci waxtaan wii nga xam ne dañ koy wax ci dunda Baay. Ñun nag ci suñ bopp amuñ ci suñ pàgguteef lu ñu doyal suñ bopp, lu ñu jàpp ne war nañ cee mën a waxee loo xam ne dana mën a fees noppab kuy déglu, wala xolab koo xam ne dafa am lu mu doon taataan ci bëgg xam-xam boo xam ne bu wér la. Waaye ñu sukkandiku ci ittey suñ sëriñ bi nga xam ne tey waxtu teewee ànd ak ñun ci lépp lu ñuy wax, danañ ci am yaakaar bi nga xam ne moom lañ doon séentu. Ñu ngi koy séentu ci lu mel ni, di yaakaar Yàlla mu dëggal suñ njort ci loolu. Ñu ngi gëwal gërëm awalan, bal bu ñuy paree itam danañ gërëm itam incha Allah, waaye Alaaji Abdoulaye bi nga xam ne ci ndigalam lañ toogee fii, bu dul moom duñ fi mën a toog. Kon moom ba tey li may wax rek, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko may ko cakkutéefam ci ni mu ko bëggee, ci zaahir ak baatin, ci tey ak ëllëg itam. Kon nag ñu ngi jéem a waxtaan ci Baay ci kem li nga xam ne moom la Moom lañ faggu tuuti ci ay xam-xam yoo xam ne mi nga aju ci moom, jëlee ko ci mag ñi, ànd ak néew na lool.
Alfayda FM.
Bi ci nettale buñ koy seet dafay mel ni ku samp pusa ci géej, yëkkati pusa ba, la topp pusa ba xëy na moom la ñuy wax ni, waaye la des ca géej ga nag mooy li nga xam ne moo des ci Baay. Ñu ngi ñaan itam Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi déglu, nga dégg ci ay rëcc-rëcc, nga jéggal ñu loolu te xam ne ku dul Yàlla dana juum ci waxam. Kon ñu ngi tàmbale ci Baay. Te nit nag su fekkee ne dafa jàng dara, ni mu doon jàngee rek buy tari noonu lay mën a taree. Ñun ñu ngi jàngee ci daara yi, nekk ci loxoy mag ñi, toog ci ron mbaar yi, toog ci basang yi di jàng. Amu dara lu ñuy rëdd naan nii lañ koy defee, naa lañ koy defee. Dañ lay jàngal rek boole yépp xeeti fànn yi, lu ci ne nga jël ca dara ba bala Yàlla joxee dara nga dem ñaanal la Yàlla, su ci Yàlla defee barke nga niru ko xam. Kon bu ñuy wax ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Baay tey, te loolu turu léegi rek la, waaye démb mu ngi tuddoon Ibrahim, tudd itam Barham. Kon Alaaji Abdoulaye Niass moo ko jur ak soxna suñuy wax Maam Astu Jànqa. Nit nag ku bëgg a wax ci sosuwaayam, foog nga wax ci lu ko jiitu tuuti, ndaxte yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu koy jox ay siiraam, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy dem ci ay maamam, dañuy dem ci sax ba ci ba Yàlla xamalagu dara ñu dalee fa. Loolu des na kemb xam-xam yi ak yaatu waxtu yi. Waaye ñun nag suñu waxee ne Alaaji Abdoulaye Niass mooy bàyyi Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Abdoulaye Niass moomu Jolof la bàyyee ko woon, ñëw ànd ak baayam ku ñuy wax Muhammad Niass ci xoote jihaad boo xam ne Maba Jaxu moo ko xoote woon, ne dafay jihaad ngir Yàlla. Aw doomi soxna yi nga xam ne booba réew mi ñëwaguñ ci, ñu ñëw fekk si ko fii, ci lañ ko fekk see woon. Moom mu dalal maam Alaaji Abdoulaye Niass ca Ñaseen. Bàyyi sëñ Bamba itam ci la bokkoon ci xuy si xoote boobu, mu dalal ko ci Poroxaan. Loolu yépp dafa bëggoon jihaad ci yoonu Yàlla pour liggéeyal diine lislaam, ñu ñëw xuy si ko. Biñ ko xuysee boobu maam Alaaji taxu koo doom mag, ndaw la woon, ànd ak baayam, waaye yaru na ci baayam, jàng alquran. Baayam ko jàngal alquran ci foo xam ne këyit nekku fa woon, baayam ko wattoon alquran la, mu jàng ba wattoo alquran bi riwaayati Warsin an Naafeen, ci jokk ci ay maam yoo xam ne tuddkat yi danañ koy tudd, dem ba ci Rida nga xam ne benn naar la woon bu bàyyee ko Libi, ñu ne sërif la woon, ñëw ci réew mi.
Loolu buñ ci wax tuuti rek lañ ci wax pour am lu ñuy leeral, waaye ci Baay lañ jëm. Waaye nag comme man su may gàmm te ni ma ko gisee woon ci Baay itam danañuy tudd maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag su ma xamul lii ñu bind itam, gis na ma daan jéem a gàmmoo rek, ma di ko wax ci loolu ci Baay. Buñ demee ba ci Rida moom, Danañ ci wax tuuti lu gàtt pour Ñas ki nga xam ne moom lañ sant ñun.
Alfayda FM.
Te lu nekk dana am sabab, te taarix am na ci ñu koy soppi, am na ci bindkat yoo xam ne sax xëy na ñu ngi góorgóorlu lool, waaye danañ dem ba mu yàgg ñu taxaw. Bon, suñ teewee ci place bu mel nii tey, ci li ma yaakaar, buñ ci waxee tuuti rek du wàññi dara. Masalan tey soxna soosu bi mu ñëwee ci réew mi, bi Rida moom bi mu ñëwee ci réew mi, dal ci kër buur boo xam ne ñoom Njaay lañ santoon. Soxna góor gi amee benn jigéen boo xam, doom joo xam ne dafa amee tànk boo xam ne maa ngi yooyu tànk yooyu ñu doon wax naan dafay tëë wér, mooy tànk ndeyaale. Sërif bi ñu laaj ko ndax mën nga koo fajam déet, mu ne mën naa koo faj. Su ko ba mu ko fajee ba mu wér, mu ñaan ko ko, ñu may ko ko. Bi Yàlla defee mu am lanteeg moom nag, doom sosu ci moom nag. Ba muy dem doom ji juddoogut, mu ne su fekkee góor la nañ ko tuddee Muhammad Ñas, Muhammad rek Rida. Ñoom nag xam nga ne ay nitu nguur lañu woon, Njaay lañ santoon. Boobu buur yi nekkoon fii réew mi sant Njaay, loolu mooy seen cosaan. Mu tudd, mu judd nag, ñu tuddee ko Samba, takkantale ko ci yaayam ki nga xam ne moo doon Jayla Ñas. Jayla Ñas nag jigéen la woon, waaye dafa nekkoon jigéen ñi jàmbaar joo xam ne dafa amee taxawaayu góor. Gis nga nit kuy xeñtu nguur, bu dee jigéen itam dafa amee fitu góor. Yàlla def benn bés mu war fas. Damay indi cosaane Ñas boobu pour ñu mën ci xam dara tuuti. Mu war fas ne dafay dem daal doxi ci àll bi, waaye fas wi di rëppatal noonu, te am na benn banqaas bu tiim ron, maanaam bu tiim yoon wi. Mu ne séen na banqaas bi, xam na ne su ko moytoo sax dana ko moytoo, waaye bon dafay niru ku ragal. Te itam loolu maanaam mu gaañu moo ko gënal mu niru ku ragal. Léegi rek mu dàq fas wi rek, fas wi jaar ci ron bant bi, banqaas bi dal ko ci bët, yàq bët bi daal. Mu ñëw nag ñu di ko faj. Ci jamono booba dañuy faj di muur di am ñuy fajee mu am, te comme buur la, doomi buur la, bu ñëwee seetu bëriwut noonu, nit ñi ñoo koy waxal. Buñ laajee, bu leen laajee nu sama bët bi def, ñu ne ko Njaay bët bi dee ngi ñas, maanaam mi ngi tane daal, mi ngi xaw a ko noonu. Baatab ñas jooju ci olof nga xam ne moom moo indi sant woowu tey, moom Njaay la sant, waaye biñ koy neexal ci ni bët baa ngi ñas tuuti. Léegi nag bi mu demee ba wér, te famille bi nekk famille bu yaa, famille bu yaa danañ am benn tur boo xam ne ñu bari danañ koy bokk. Léegi nag suñ ko bëggee jàqee ci biir famille woowu, dañuy wax Samba Jay la mi nga xam ne moom la bëtam bi ñesoon. Te mu laaf danañuy dem ba mu yàgg ñuy xasaf yi nga xam ne moo ci xajoon yépp, ba mujj mu des mu daaf ma rek, mu daaf ma ilayhi, muy Samba Jay la Ñas. Léegi waaye Samba Jay la Njaay la sant. Léegi nag banqaas boobu nga xam ne moom moo jut Samba moomu nga xam ne tey moom la Rida jut ak ndaw soosu ki nga xam ne mooy Jay la, loolu moo indi santu Ñas fii ci réew mi. Ñu continuer ci banqaas bu bon, ñoom ci buur lañ continuer, waaye saraana maanaam gaaw na ñu continuer, ñu dugg ci diina l'islam, di jàng, di jàngale, di faj nit ñi comme ni nga xamee ci gën a gàttal ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Maamam yi am na ci ñoo xam ne tari nañ alxuraan, am na ci sax ñoo xam ne tari nañ xalil, du maag sori ci loolu parce que ci bàyyi lañ jëm. Alaaji Abdoulaye moomu nag nga xam ne mooy bàyyi Baye Niass, tuddee ko Ibrahima Niass. Alaaji Abdoulaye amoon na benn najaay bu ñuy wax Ibrahima, mooy Sëriñ Kilil. Am na ñu ne moom lañ ko tuddee. Nijaay Alaaji Abdoulaye la woon, moom la Maba Jaxu faloon muy xaadi ji xatte. Gannaaw bu Maba Jaxu demee la bàyyi xatte boobu. Barham nag ci luxa yi nga xam ne ci turu Ibrahima la bokk. Barham, Ibrahim, Ibraham, loolu ci luxaay Ibrahima la. Comme Maam Alaaji jàngkat la, dafa daan indi toujours baat yi nga xam ne dafay indi, dafay delloo si luxaay arab bu sell ci lu jiitu. Moo tax mu indi luxaay Barham ne nemmeekuwuñ lu bari lu jiitu ñu daan tuddee Barham seeni doom yi. Kon Maam Alaaji tuddee na ko Barham. Barham jooju nag moo not ci Ibrahima ji, waaye moom bi mu doxee mag sax soo ko laajee dafa naan Ibrahima, waaye yépp benn luxa bi la. Ma ne Baye Niass moomu tey nga xam ne danañ agsi ci li ko indi ci loolu incha allahu, ci kattanal Yàlla, ci mbaaxam. Alaaji Abdoulaye Niass moo ko jur, soxna suñuy wax Astu Jànqa. Mu ngi juddoo Tayba Ñaseen ci ron guy. Loolu am na lu muy tegtale, ndax nit toujours bu demee ba nga xam ne Yàlla jox na ko xam-xam ak man-man wala mu jox ko mbaax, danañuy dellu ci gannaawam di wax taarixam, lii la laala. Kon ku xamee njëriñ ni Baye su juddoo ci garab gu mel ni guy ci réew mi fii, Nga xam ne ñëpp xam nañ ne guy am na soow, xob yi am na lu muy jariñ, yaram wi am na xànc, dana tegtale ca xarafaan ne kii nii bu màggee dana nekk kuy jariñ jaame Yàlla yi. Fi'lan loolu am na itam. Tey ma seen googu la juddoo, guy gi ñu bari fekk nañ ko fi, daanu na léegi sax. Barham moomu nga xam ne moom la turam yi bari léegi ndax mbaaxam gi moo bari. Mi ngi jàngee ci baayam Alaaji Abdoulaye Niass. Jàng na alxuraan fi'lan, bi mu amee juróom-ñaari at lañ ko dalal jàng, mu am juróom-ñaari at wattu ko, muy 14 at mu tare alxuraan bi riwaayati Warshin an Naafi'in. Bi mu jàngee alxuraan ci juróom-ñaari at yooyu, fekk juróom-ñaari at yooyu mu 14 at mu wattu ko wattu bu rafet. Dolli na ci benn at moo xam ne daf ko doon rafetal. Jàng xam-xam, bi mu jàngee xam-xam, Yàlla may na ko ci loo xam ne néew na ku jàng am ko. Ndaxte 21 at ci la walif. Kon bi muy wattu alxuraan mu ngi ci 14 at, ñu teg ci ñaata? 6 at. Du loolu lay doon, wala juróom-ñaari at, mu wolif téere. Mbooleem ñun ñuy jàng ni xam nañ ne nit ku jàng juróom-ñaari at di wolif ay téere, te keroog ba mu wolifee téere bu njëkk bi ba muy dem di wolif bu mujj bi, seen diggante amul lu ñuy wax naan kii ku tàmbali moo ko doon bind, kii ku mujj moo ko doon bind, lépp waxam yépp benn la. Amul bidaaya, amul nihaaya. Kon Yàlla moo ko jagleel loolu ci mbaaxam. Wax naa la ne wattu na alxuraan. Bi muy jàng alxuraan nag, naka gone yi jàng alxuraan rek la, amutoon dara benn jagle. Dem na ci daara ji, dal na jàng, am na xaluwa, ñu ngi koy bindal, mu ngi jàng, mu ngi mokkal, mu ngi tari. Baayam baykat la, jàngalekat la, yare ko ci diine la, mooy Alaaji Abdoulaye Niass. Baay dafay dem ci tool yi, moom Barham moomu, di taxan, di wattu golo, di bay, di lekk lu naqadi, di def na ko gone taalibe yi, di jël sémmiñam di dem ci àll bi di def yooyu yëpp def na ko. Bon, jaar na fi nga xam ne fi la waroon a jaar ci yaram, dem ci loolu, dem ci loolu ba ñu bari ci nettali yi siiw na ne daf doon wattu golo ci àll bi, tool bi, waaye ma ngay jàng nag. Te ñëpp xam nañ ne jàngkat yi nga xam ne dañuy wattu golo ci àll bi, seen sëriñ daf leen di jox jukki wala seen bind ne leen su ngeen demee ngeen jàng ko, boo ñibbisee tari ko. Léegi nag Yàlla xiir na ko ci jàng, muy jàng, te am na sàmmkat yuy jàmm sàmm ci àll boobu. Benn pël romb na ko muy jàng, muy sàmm, muy jàng, muy sàmm, ba ngoon jot muy jëfal su romb ko muy jàng. Dafa dikk waag si ci moom ne ko: "Gone gi la, yow yaa bari wax, ci suba ba ma fiy jaar yaa ngi soow rek, ci ngoon itam bi ma fi jaar yaa ngi soow. Li ngay soow lan la?" Loolu dafay tegtale ne moom lim doon nekk itteel na ko, wattu mi itteel na ko, waaye njàng mi itteel na ko, mu boole ñaar ñëpp di ko xéwénal. Kon kooku jaar na fi mu war a jaar ba am li ko Yàlla jox ci yar bu baay bu baax bi nga xam ne moom la ko baayam yar. Baayam am na ay doom yu baay, maanaam baayam jur na ay doom yu góor, jur na ay doom yu jigéen, ñëpp daf leen a teg ci siraatul mustaqim, yar leen. Suñ demee ba ci kanam tuuti, su laajee loolu dinañ ko indi. Moom baay moomu nag ci Koosi gii la doon war, Koosi gii ñuy gis ci boori Kaolack, ci la nekkoon, ci la doon wattoo golo, ci la doon def loolu. Ba Yàlla def alxuraan ji pare, ma ne mu jàng ci baayam xam-xam, xam-xam bu rafet boo xam ne bi mu paree xam-xam boobu ci 21 at ci la walif téere boobu ñuy wax Ruuhul Adab, nga xam ne daf ci wan taalibe naka lay xàndoo ak sëriñam, lan moo war taalibe bi ci pas-pas, ci wax, ci teggiin, ci jëf, ba njot njariñ li nga xam ne moom la taalibe war a jot ci sëriñ. Yàlla dimbale na ko ci loolu, def na téere boobu moom Baay, maanaam moom Barham. Bi nga xamee ne itam màgg na ba jot a samp kër, def na nit ñi, am na soxna, takk na soxna, ndaxte loolu sunna la ci diina lislaam. Yonentu moo ko digle sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko ngir topp ndigal yi nga xam ne moom la Yàlla santaane. Samp kër, di joxe dépense, di xodd ay jabaram, di yar ay doomam, di leen jàngal alxuraan, di leen yar yar bu baax.
Alfayda FM.
Jëf-jëf ju rafet ci seen kanam, di wax wax yu rafet ci seen kanam, ba ñoom ñëpp ñu miin xam ne lii rek, rek, rek moom la ñu war a def, ndax xamuñ leneen, ndax ki leen di yar foofu la leen gaat, yooyu la leen di wan ci jëfam, yooyu la leen di wan ci waxam. Ba ci nga gis doomam yu baax yi, alhamdulilah, Yàlla baaxal leen loonu. Te ki ci jiite tey di Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne bu fekkoon ne duut ne bat baay rek moo moom jotaay bi, kon ñu wax ci moom dara, waaye lu mu ko moom moom, nit mënta tàggali doom ak baayam. Wattu na alxuraan moom itam bi riwaayati Warsin an Naafi', jàng na ba am xam-xam. Ci jamono bii ñu toll gisuma ci réew mi ku ko fi raw, te loolu sant Yàlla la. Te loolu yëpp yarab baay bu baax bi nga xam ne moo xew, loolu moo ci amoon.
Ma ne Baay moomu nag, bi nga xamee ne jàng na xam-xam, Yàlla def mu am ko, muy bind, nekk fekk baayam ab diir rek, baayam dal di dem. Baayam amoon na ci moom yaakaar lool. Baayam demee, moom Alaaji Abdoulaye Niass, bàyyi fi doom bu ñuy wax Mouhamad Niass. Mouhamad Niass moomu, gannaaw moo xuutu baayam, léegi dañuy wax Mouhamad Khalifa Niass, ndax dama doon xalifa baayam, nekk na fi gannaaw baayam 7 at. Bàyyi topp na ko toppin wu rafet, nekk ci loxoom, yaru ci kanamam, déggal ko, nangul ko. Ba danaa la jox tegtal ci déggal ko ak nangul ko pour nga xam ne ku jub mooy def loolu. Baye Khalifa léegi moom mag ci doomi Alaaji Abdoulaye Niass yi, kenn réeréewut xam-xama Baye Khalifa, yaakaar naa ne ci li ma foog, ndax jant la bu nekk ci digg bëccëg, loolu kenn mënut di jërul di ko tegtale. Baye Khalifa moomu, Baye nangul na ko façon nangu boo xam ne xàggoon na ci su nawet jotee, Baye Khalifa jox ko ndigal mu dem Koosi yóbbu taalibe yi nga xam ne Baye Khalifa moo leen waroon na jàngal, daa leen jàngal ci noor bi te dañoo war a bay te Kaolack mënuñ cee bayee, ñuy bayee ji Koosi, muy dem di leen jàngal moom Baye, ñuy bayal Baye Khalifa, mu ànd ak ñoom di bayal Khalifa. Loolu ku jub moo koy def, déggal rakkam magam jooju ba nga xam ne su demee baat bi nga xam ne mooy kër gi, moom kër gi, moom daara ji, Baye Khalifa moo ko moom, waaye dërs bi Baye moo koy jiite, moo ciy jàngale, mooy ànd ak taalib yi di liggéeyal magam jooju nga xam ne moo taxaw ci palaasu baayam ki Alaaji Abdoulaye Niass. Loolu ñun ñëpp war nañ ci sant Yàlla, ndax dërs la boo xam ne suñ ci royee danañ nekk nit ñu jub ñoo xam ne dañuy toppante, di déggoo, di xàndoo, di dimbalante, di fonk ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen kanam, ci suñ kanam. Baye def na loolu. Wax naa la fi mu jaar ci alxuraan jooju, waaye danañ gaaw a dem ci samp daaraam, ci jàngaleem, ci yar jaam Yàlla yi. Ndax su fekkee nit dañ laa laaj ci fi mu juddoo te mooy sa kilifa, ni nga def bay wax juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dañ ko bind, noonu ngay def ba wax ci lii nga xam ne tey mooy sa kilifa te nekk ak yow. Li ci am farq rek mooy yonent bi mu demee sallallahu alayhi wa sallam ba léegi bindkat yaa ngi bind. Jamono bii nag ci Baay moom day bind na, waaye li gën a bari ci nit ñi tagg nañ ko, waaye mbind mi taxut mu demee noonu.
Alfayda FM.
Kon nag ñi nga foog, ñi foog ne xam nañ ci moom dara, suñ mënta bind itam suñu waxee, ndaxte le bindkat yi danañ sukkandiku ci wax yooyu mu nekk wax yu dëgër, ñu jël ko bind ko boo ëllëgee bu ndaw yi ñëwee te am xam-xam te am fatlu, danañ bind loo xam ne keneen dana ci mën a sukkandiku incha Allah. Moo tax ñu ba xel wax loo xam ne dafay nekk lu wér, loo xam ne bëgg pay bi ak bëgg a liggéeyal pay bi ak fonk xam-xam ak bañ cee dugal dara, nga xam ne luñ ci déggee ci ne dañ naan ci diw lañ ko déggee, muy amaana ilmi yo. Te itam lépp loo ci xam ne itam luñ war a wax la, danañ ko wax incha Allah ci rafetal ko. Lépp loo ci xam ne itam dañ ci war a wattandiku, danañ ci wattandiku su neexee Yàlla, ndax loolu la xam-xam laaj. Xam-xam dafay ànd ak teggiin. Bi Baye Khalifa demee nag ba nga xam ne Baye dëgër na, masalan bi Baye dëgëree, gis na ni dafa war a samp daara, dafa war a jàngale. Loolu bi mu koy defat, dem naa dema dem ci loolu ba am benn benn taalibe. Li may wax ni ñi nekk ci daara xam nañ ko. Soo demee ci taalibe nekk ak sa mag wala nga nekk ak sa kilifa, dana dem ba nga xam ne jàngale boobu ngay jàngale dana am ñuy ñëw di topp si ci yow, di topp si ci yow. Dana amit ñoo xam ne bu ñëwee ci yow direct la ñuy ñëw, nga doon seen sëriñ. Kon mi ngi mel ni sëriñ ñu maanaam taalibe taalibe waatu la ci jàng mi nga leen di jàngal, ci topp doy gi mu leen di doy, xam-xam bi nga xam ne ci ngay wax. Ci la ñuy demee ba nga xam ne ñoom dañuy far ñëw nekk direct yow nekk sa taalibe. Su ko defee bu dimanche wala àllarba jotee, mu ànd ak taalibe Baye Khalifa yi dem ci tool Baye Mouhamad Khalifa moomu di ko liggéeyal. Ñi àndoon ak moom te nga xam ne moom ci direct lañ ñëw, ñu dem ci toolam di ko bayal. Loolu itam dara nekku ci, ndax lu rafet la, ndax yar bi mu yaru ak nangu gim nangu ci la ko Yàlla mayee loolu. Léegi nag ñoom ñëpp ñu bokk nekk ci Ñaseen, ci kër Alaaji Abdoulaye Niass, muy Baye Mouhamad Khalifa moomu ma leen wax, ak Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne moom laa leen wax nii, moom laa leen di wax. Nekk nañ ci benn pàkk ci Ñaseen fii. Pàkk bi nag dem na ba nga xam ne fi mu ne xat na, ndaxte fu kenn nit doon dund moom Alaaji Abdoulaye Niass, léegi mu di fa dund ak 10 doom yu góor ak juróom-ñeent ak seen taalibe. Xam nga pàkk bi dana xat, wax dëgg Yàlla. Leneen nag xeese na, mooy xam-xamu sharia bi mu doon joxe, yarug doom ji mu doon joxe, yarug taalibe gi mu doon joxe, rafet ak jëflante gi mu doon def ci diggante moom magam yi ak rakkam yi, bëgg a tënku ci mbit mi nga xam ne ci la leen seen baay joxe woon. Dem na ba nga xam ne ci cëtab Yàlla, nga xam ne dafay wax ne lu ko neex lay def moom Yàlla.
Am na lu mu ko jagleel, mooy xam-xam bii nga xam ne tey li ëpp ci góor Yàlla yi di ko dikkal ci lañ ko dikkalee, mooy maarifatu billah. Xam-xam boobu bi ko ko Yàlla joxee ba feeñ gi jot, ba mu xëyee di ko xoote bésab keroog buñ gàmmoo ba bët set ci kanam Baay Xalifa, nga xam ne Baay Xalifa moo doon gàmmu uutu baayam, gàmmu yu neex, baay bokk ci ñi nga xam ne ñooy Bi bët setee mu am ndigalal pay bu mag ba ne dafa war a oote ne jot na maqaama bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane tey.
Alfayda FM.
Te itam maarifatu billaahi moom mooy ndab li, képp koo xam ne bëgg ngaa xam Yàlla na nga ñëw ci moom tey. Te ci kanam xalifa la ko doon waxee. Te loolu bu fekkoon ne du dëgg ci moom, ni kii nekkee kilifaam ak ni mu ko wegee ak ni mu amee xam-xam, du ko waxee ci kanamam bés boobu tey. Waaye boobu bés ba mu koy wax gisul lu may Yàlla rek. Ku mel ni Aboubacarin al Musanna, mooy Cheikh Serigne Baye Niass, keroog Yàlla dimbale na ko ci mbaaxam, mooy ki ko njëkk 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 a xuyu bésab keroog boobu ci kanam seen mag jooju ci Baye Khalifa, ci kanam mbooloo mi nga xam ne dañoo gàmmu soon, kenn demagut, ci bët set soosu nga xam ne ñëpp xeewu nañ ci nelaw yi ba julli fajar ba pare, kooku moo dem njëkk koo gëm ne ko man soxla naa loolu. Ci la ko tëbb keroog ci kattanal Yàlla ba ba muy dem mësta tàggoog Baay moomu ba dana am ay shahada yoo xam ne danañ leen ko wax bu fekkee ne waxtaan wi laaj na ko ci kanam incha allah. Ma ne Baay moomu nag ci li ma leen di wax noonu, jël na nag léegi dellu na Koosi nag nekkal boppam ci kattanal Yàlla. Koosi pàkk la boo xam ne ñépp ko seqoon, képp koo xam ne rek sa baay di Alaaji Abdoulaye Niass, maanaam moo la jur, am nga sañ-sañi nekk fa. Waaye nag li olof di wax nañ ñaari kuy duñ bokk mbalka. Am na koo xam ne bu sañcee ci barab, keneen dafa war a dem sañc feneen, keneen dem sañc feneen, mu gën a yaatu, ndax ñëpp bu ñu rëkkasee ci benn kër goo xam ne ay 50 mètres la woon, léegi ñi ko séq di boroomi mbooloo, fokk bu ñu bëggee yaatal fokk ñu tasaaroo. Bi faydu bi ñëwee nag laaj loolu ak njàngale mi nga xam ne moom la Baay doon def ak bëgg a bay ci tool yi, mu dem Koosi nag toog fa di jàngale, di yare, di joxe itam maarifatu billah. Ñii ma lay wax nii nga xam ne danaa ko wax si ci kanamam, parce que képp ku wax ak ku wax ci nit ku toll ni Baay, ci num juddoo ak ci ay jikkoom, su fekkee li ma xam ci siira nabawi la, doo mën a ñàkk tudd sahabaam yi, doo mën a ñàkk tudd ay tanaqulaatam, ay jaar-jaaram, ay man-manam, ay jikkoom yu baax. Yaakaar naa doo ko mën a ñàkk tudd. Ba tax na ci loolu laay waxee ne Cheikh Serigne Baye Niass moom moo wax ñuy dégg, ndax moo ñu doon jàngal, te nit ku nekk kam jàngee war na caa mën a dégg yu muy nettali yoo xam ne sax bokkut ci dërs bi, ndax nit soo koy yar bés bu ne ngeen toog ngay wax loo xam ne da ngaa bëgg mu góorgóorlu, bëgg mu jàng, bëgg mu nekk nit ku jub, fokk ngay nettali jaar-jaar yi nga xam ne démb ci ngeen jaaroon. Baye nee na moom Cheikh Serigne Baye nee na Baye daana jàngale, buñ jullee an tisbaar rek mu lal dërs bi. Te borom xaluwa yi mag yi, ñi nga xam ne tey jàngal na leen ba seen xaluwa kowe, ñoom Cheikh Serigne Baye Niass booba xàgg nañ ci xaluwa yu mag, dañ daan yóbbaale ay sondeel pour bu jant bi soxee ñu taal ko. Te da nga ciy xamee ne bon ku toog tusubaar di jàngale ba jant bi so ngay taal sondeel, te terewut kat muqaddamu tarixa tijaan la, dafay wirdu suba ngoon, te itam dana julli ci jàkka ji waxtu yi juróom, te dana wasifa, dana def sikar si àjjuma ci mbooloo, te su dërs ba parewut ba jant bi so danañ ko mottali ci guddi gi, te bu subaa itam daf ko cay defaat. Te du ko tere nag li nga xam ne moom ci wàlli boppam la, ay waqafam, maanaam ay suboom, ñu muy jëflanteeg waa këram, naka lay jëflanteeg téere yi muy wëlif. Nekk itam baykat boo xam ne comme sëriñ daara la, su fekkee xam nga sëriñ daara bi may wax, mooy ku nekk ca tool ya, nekk ci kër gi, samp njël, amee ay taalibe, defar sa kër, taalibe yi defar seen néeg ca kanam, nga defar sa jàkka, di leen romb di julli ji, bu dër si jotee nga xoolal ñu toog jàng, àllarba ak dimanche suñ xëyee ñu dem sa tool di bay, nga topp leen ba jant bi so. Loolu mooy sëriñ daara ca nañ ko daan waxee bu njëkk. Booba nag ci Baay turu sëriñ daara xen xoon na ko ak lim nekk nekk cheikh murabbi, xen xoon na sëriñ daara ndax daf doon jàngale. Ci loolu danaa leen wax ne moo jàngal Cheikh Serigne Baye Niass ci temps boobu. Duhut ne dama koy tudd parce que daf maa gën a jege, dama koy tudd bi saraaxa ne mooy ki njëkk a gëm Baay, moo njëkk a nekk itam taalibam buy jàngee ci moom. Kon nag laaj na ko xam-xamu zaahir, laaj na ko xam-xamu baatin, te loolu Baay mi moom yëf yi moo ko seede. Boo demee ba ca mujj ak dund ak Cheikh Serigne Baye Niass ba mu jeexalee di dem marché bi ko Baay doon def, dégg ngeen mu bind ci ne Abubakarin fataaya wa ra'sa sahbi, kooku Baay moo ko waxal boppam. Te it Moo njëkk a nekk taalibeem. Loolu lu wóor la àddina bi nga xam ne képp kuy wax ci taarixu Baay te amee ñaari yëf doo mën a ñàkk wax ne Cheikh Serigne Baye Niass mooy ki njëkk a gëm Baay. Mooy xam ak maandu. Képp ku ko def rek dana la wóor ne mënoo def benn jéego boo waxee ci taarixu Baay te tuddoo Cheikh Serigne Baye Niass, loolu mustahil, mënta am. Dafa mel ni rek ku bëgg a tudd taarixu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te waxuloo Aboubacar. Bëgg gi Yàlla bi Baay bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danañ ci dem si incha Allah. Ci la ko Yàlla defalee loolu ba nga xam ne ay saabaam yépp turi saaba yonent yi lay xenu, te ki ci jiitu itam mooy Aboubacar. Kooku bëgg Yàlla gi mu bëgg Yàlla, bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko Yàlla defalee loolu. Cheikh Serigne Baye Niass nee na buñ daan bay ci tool yi ci kuus yi, jamono boobu melut nii, daf daan jafe ñuy bay ak soox-soox di konko, jël gerte gi def ko ci génn ngise takk ko ci sa ndigg muy tudd sonko jeere. Ñi doon bay bi jamono boobu yëpp xam nañ ko. Ñu jël konko di konko, bu jeexee nga dem tibbiwaat ko ñëw. Su ko defee bu àllarba jotee seen say daara tiim leen, bu mbay bu nji mi jeexee ñu toog ñu jonkoon di bay ak loxo, ñoŋol yi nga xam ne karas lay doon. Lu jafe woon la ca jamono booba, bokkut ak jamono bi nga xam ne ay machines yi ñoo xew. Loolu yëpp ci barkeeb ñooñu nga xam ne ñoo doon liggéey ngir Yàlla démb. Nee na benn bés dañ ko wax ne ko Cheikh Serigne Baye Niass daf doon bay, naaj yu tàng lool, mu ne tànkam yi di futt ci suuf ndaxte yaa ngi jonkon di toxu di bay.
Alfayda FM.
Biñ ko waxee Baye ke sëriñ daara ne ko Serigne Baye Niass day tànkam yaa ngi futt, booba Bakary la ñuy wax Babacar, mu ne daf ko rijjiwut ci suuf. Su ko jaaroon ci suuf kon du tànk-tànk bi doona fi jóg, bon tànkam yi du booy noonu, du futtu. Kooku xam nga yërëmul ñi muy jàngal, parce que dafa leen a bëgg a teg ci yoon woo xam ne boo ëllëgee ñu mën a yaree. Ku bëgg a yar nit te bëgg mu yar nit te bëgg kam yar yaru, fokk nga teg ko ci yoon woo xam ne yoon wu jub lay doon te doo faale dara loo xam ne moom ngeen seq gannaaw gi. Sëriñ Baye Niass moom nga xam ne Baye daf ko daan wax Bakary, seen maam la woon Bakary tudd, seen maam ji tudd Bakary. Baye Cheikh Omar Touré, Sëriñ Ousmane Ndiaye, Sëriñ Aliou Cissé, Baye Ibra Fall, juróom ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk ànd ak Baye ci muqaddam yu mag yi, te dana feeñ ci lettre bi te duñ ci wax kenn lu mooy loo xam ne Baye ko waxal boppam. Kon kooku ñooñu ñoo àndoon ak moom ci njëlbeen. Ñoom Baye Cheikh Omar Touré dana dikk ci lettre bi mu leen bind incha Allah. Cheikh Serigne Baye Niass maanaam ne booba Babacar rek la ñuy wax, Baye sax doon na ko wax Bakary toujours. Serigne Cheikh Omar Touré mi ngeen xam mu nekk Ndofane, gannaaw gi mu toxoon Serekunda ba fa la génne àddina daaw. Naka noona Serigne Ousmane Ndiaye ki nga xam ne ñu bari xam nañ ko, mu dëkkoon Ndiayeen. Ndaxte ñun yiñ jot rek lañ mën a nettali, jëlee ko ci mag ñi nga xam ne démb dañ fee toogoon di wax ak ñun ci loolu. Benn bés Cheikh Serigne Baye Niass mu ne dafay dem tool, bàyyi ne ko Bakary kaay, mu ñëw. Mu ne ko foo jëm? Mu ne damay dem tool. Mu ne ana tool ba nga bayoon daaw? Mu ne ko jeex na. Mu ne ana la nga jàngoon daaw? Mu ne ah mi ngi fi de. Mu ne ko da ngay font, demal nga jàngi. Ah mu ne mu dellu jàngi. Ne dégg naa mu wax ne ci biir dërs bi booba dërs baa ngi dund, dërs buy dund ñu bari ci jàngkat yi xam nañ ko, nga xam ne ñu am na ñu nekk ci sa gannaaw, am na ñu nekk ci sa kanam, am na ñu tollu ko yow. Loolu niñ daan jàngee majlis yi noonu la daan demee. Cheikh Serigne Baye àgg ci benn téere, mu ne bàyyi nañ ko tëb, bàyyi na ko tëb, lu tax? Mu ne mën naa ko. Mu ne ko ah jàngale ko ma dégg. Mu wax ko ba mu pare mu dégg, ñu dol ko jàll. Ci ngay xamee ne boobu dërs bi dund na te bàyyi ci boppam jàngalekat piir la, ndax mboolem ñi ma lay wax ni incha Allah da nga dem ba gis ne amul kenn kenn ku mën a woote ne dugg nga ci seen ab yar ak seen ab njàngale lu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, muy ñi ma la wax ni ak ñeneen ñuy ñëw incha Allah. Gis nga téere bi ñuy wax kitaabu tasrif, nga xam ne dañ koo bind ci tasrif, Baye moo ko bind. Am na ku bindoon beneen téere bu ñu doon jàng ci réew mi, waaye comme kooku Yàlla daf koo nattoo mu weddi Cheikh Ahmad Tidiane, te Baye moom comme muqaddamu Tidiane la te am na xam-xam, te nana nit koo xam ne dafa weddi Cheikh Ahmad Tidiane ngay jëflanteeg moom ci yow taalibe Tidiane bi, loolu dafa xaram. Moom moo ko waxal boppam te xam ne li tax mu wax ko. Ku ci am looy wax ngay dem ci moom laaj ko loolu. Mu bind benn téere tuddee ko kitaabu tasrif, xeeti fin yi yépp a ngi ci, soo ko jàngee da nga xam ne boroom xam-xam moo ko jàng, moo ko bind. Ba mu demee ba ca mujj ak téere ba ma ngi naan téere bi bind nañ ko ci benn bés. Cheikh Serigne Baye Niass nee na benn bés la wax, lu tax moo ñu doon jàngal li ñu nettali bañ jeexalee téere bi, mu ne waaye ci genn wàll ak bés la, ndaxte dañuy bay ñoom ci waar wi ka taalibe buy dem dimanche ak àllarba, moom mu toog ci ron garab gi, moom bàyyi amee bindukaayam ak këyitam, bind kitaabu tasrif ba mu jeex, Ci benn bés bi. Te bon xam nga ne dafa xëyee këram ñëw ñu dem ci tool yi, te ba ñuy wàccit bind na ko ba mu pare, te bon genn wàll ak bés la. Loolu nag madadu Cheikh Ahmad Tidiane ni Baye di waxee toujours, bu fekkee dafay wàccee boppam def tawaadu, dafay wax toujours loolu. Xam nga ne madadul xatmi faydi Tidiane, maanaam Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Kon kooku mooy Baye mi nga xam ne wax naa la ne jàng na alxuraan ci ni ko nit ñi di jàngee, defe naa doo fàtte loolu. Jaar na fi nit ñi di jaar itam ci taxan, ci sonn, ci wattu jigolo, ci bay. Wax naa la loolu. Jàng na xam-xam itam ci façon boo xam ne bu métti la, toog ci basang baayam di jàngale, muy toog di dégloo, ànd ak ñeneen ñuy bokk di jàng. Dem na ba dëgër, ànd na ak magam kii bay Mouhamad Khalifa Niass, nangul na ko, déggal na ko, topp na ko, jàngalekatam la woon, di ko liggéeyal. Xam naa ne moom gërëm na ko, ndaxte su ko jotaay bi laajee léegi ñu wax ko, ndax benn bés bay Khalifa ne na ko merewuma la de, ci booba jëf joo xam ne defal na ko ko. Bon, bi ma agsee ci dem samp daaraam di jàngale ci Koosi, nii la doon def. Ma ne amee benn néegi rong, samp benn lal boo xam ne lali samp la, xam ngeen lali samp yi ñuy wax lali jën, rab nga tan tekki, jël basan tekki, di jàngale tusubaar ba tëdd jot, mu delluwaat ci ay jaamu yàllaam. Su te moo amee tarbiya bi, te moo amee tariqa bi itam ci boppam. Te mi ngi sëmp kër, amee ay soxna, mi ngi amee ay doom di toggoo seeni coono. Te taalib bi yii ma lay wax moo leen yar, te booba kenn demagu ci, ñépp ci moom la xaju. Booba amul kenn kenn kum xeweegum pour ngay dem di sañ ci fenn, moom rek moo bomboo woon lépp. Ba Yàlla defee nag mu jàngal ñii ba nga xam ne Yàlla def nañu am xam-xam, ku mel ni Cheikh Serigne Baye Niass, ku mel ni Baye Cheikh Omar Touré, ku mel ni Serigne Ousmane Ndiaye, ku mel ni Cheikh Ibra Fall. Man nag su may tëddal toujours damay fàttaliku ni pays bi doon tëddalee démb ak ni mbind yi di rotee. Nii ma la ko waxee nii, soo demee ci këyit lettre bi nga xam ne moom la Serigne Aliou bindu, noonu lay toftalee muqaddam yi. Dafa wax naan Aboubacar, Cheikh Omar, Seydi Ousmane Ndiaye, Seydi Aliou Cissé, Ibra Fall. Serigne Aliou mooy wax loolu, moom mi nga xam ne mooy qadimul xadrati, xadratil Ibrahima ya, mooy kaatibul xadrati itam. Am na nag farq ci nit ñi ñuy fasale loolu buñ ci àggee. Xam nga baabul xadrati ak baabul faydati ak qadimul xadrati ak kaatibul xadrati, kaatibul xadrati ak qadimul xadrati benn la. Sëriñ Aliou moo ko xenu. Baabul faydati ak baabul xadrati, kooku Cheikh Sëriñ Baye Niass la. Kenn ku ci nekk tur wi nga xenu ñu baxee la ko rek. Kaatibul xadrati, boo demee ci biir Sëriñ Aliou yëpp yëpp, da ngay gis qadimul xadrati, da ngay gis kaatibul xadrati. Baabul faydati, xanaa baabu mooy fi nga xam ne ku dugg dugg ci néeg bi rek ci foofu ngay jaar. Yaakaar naa loolu mooy baabu. Loolu mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a def, mooy Cheikh Serigne Baye Niass, mooy baabul xadrati itam pay bi. Bi bàyyi nekkee ci loolu di jàngale, di leen yar yar bu rafet, nee na li mu xamee ne docteur xam na xam-xam sax, ba mu feebaree ba ñëw ko la docteur daf ne ko xamul luy sa liggéey te luy sa métier, waaye wax ci la bokk. Xam nga ne kuy jàngale tusubaar ba jant bi so, nga dem ca jàkka ji julli wasifa, def julli gexee, dellusiwaat, su alluwa yi manqué nga mottaliwaat ko, dem nekk ci sa biir kër di wëlif di jaamu Yàlla. Ala kulli xaalin kooku noppaloo benn jamono. Kooku nag bi mu xagsee foofu nag léegi tur waa ngi commencé soppeeku. Am na ñuy wax Sidi, Sidi Ibrahima boobu am na ñu bari loolu lañ ko doon wax, waaye Seydi jooju ñu di ko doon wax, nga xam ne léegi mi ngi mel ni darajaam mi ngi bëgg a romb Barham, mu jaradu Barham. Ñu bari ci turandoom yi da nga dégg ñu doon wax Seydi ci jamono boobu. Turandoor yi boo leen gisee rek ci ngay gisee xéeganu bàyyi Barham yaa ngi ci bëri na. Man mi Barham lañ ma tuddee booba ca njël bi la 35 ci laa juddu. Bon, Barham yi ñoo jiitu woon, gannaaw gi teg nañ ci Seydi yi, gannaaw gi teg nañ ci baay bi ko Malle Caam tuddee Malle. Ñu bari ñu ngi naan baay. Am nañu sax am ñoo xam ne Hibra lañ leen tuddee ca jamono boobu. Boobu loolu lañ laan daan wax. Dem nañ ba nga xam ne yëf yi romb na loolu, ñu di wax Cheikh Ibrahim. Dem nañ sax bi gannaaw Cheikh Ibrahim, Baye Niass yi moo gën bëri ci jamono bii ñu toll. Te xam nga tuddul Baye Niass, waaye tur woowu dafa mujj xuyu ba nga xam ne dañuy bàyyi Barham di bàyyi nañ Seydi ji léegi ndax romb na ko. Te Alaaji Ibrahima dafa diis, du lu ni man di xooxee nit. Léegi ñu bàyyee ko ci Barham, jëm ci Seydi, jëm ci Hibra, dem nañ ci Cheikh Ibrahim, Cheikh Baye, Baye, yooyu yëpp ni dox bi doon demee noonu la war, noonu la ko defee woon. Kon nag tey ci lu Mel noonu ñu bàyyi tuuti jëlaat incha allah.
Alfayda FM.
Dañu àndee nag bàyyi toog di ko liggéeyal, di dem ci toolam yi di bay, mu di leen topp ci parasolam, di leen jàngal ci dërsëm, di leen yar, di ànd ak ñoom di jiite, di toog ñuy bokk di wasifa, di wurda suba ngoon, yar muqaddam yi teg leen ci siraatal mustaqim, amee faydu bi di ko doxalal boppam, képp ku bëgg a jàdd yoon wi mu teg la ca yoon wa. Loolu mooy cosaanal faylu bi. Boo bëggee xam nag dëgg dëgg doxinu faylu bi ak ngirti yi nga xam ne moom la Baay xam, da ngay seet muqaddamam yu mag yi nga xam ne moo leen yaral boppam ci loxoom, nga xam leen, nga xam ne noonu la Baay doon doxee, ni ñuy waxee, ni ñuy soloo, ni ñuy defee, nañuy jëflante. Loolu rek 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 moo firi dundu Baay ak nekkinu Baay. Lépp loo gis nag gannaaw ñooñu, xamal ne dañ koo sos, te incha allah dañ la wax loo xam ne ci loolu la ñuy sukkandiku. Benn bés Sëriñ Aliou dafa bind ne, te fekk Baay ko wax, mu ne Baay daf leen a oo ci benn jotaay, ñu bokk toog di waxtaan. Moom Sëriñ Aliou mooy bindkat bi, waaye bi muy bind dafa njëkk ne ñi teewee jotaay bi mooy Aboubacarin, mooy Cheikh Sëriñ Baye Niass, ak Cheikh Omar, muy Cheikh Omar Touré, moom ci tur yooyu lay em, ak Seydi Ousmane, Seydi Ousmane Ndiaye. Mu ne ak kii bind xibaar bi di Aliou Cissé ak Sëñ Ibra Fall, muy juróom ñi. Beneen bàyyi xooxee ñu toog, nee na bàyyi dafa ne tekk ba mu yàgg, mu ne ndax gis ngeen lijaasa yi ma leen bindal, li ma leen yónnee? Ñu ne ko waaw. Mu ne am ngeen loo xam ne ku dut yéen amu ko, maanaam lu jafe la ci tariqa tijaan. Xam ngeen ci tariqa tijaan boo xam ne lu jafe xam la te ñu néew ñoo ko xam. Sama mbind mii nag seede la ci yéen, yéen itam kenn ku nekk seede la ca morom ma. Te Bàyyi tekki ne lu bari ci nit ñi, sëriñ Yàlla bay wax de, ñi ngi feeñal maanaa ci seen bopp ne am nañ ndigalal litlaax. Litlaax mooy kuñ tënkut ci dara, su xëyee rek lu ko neex lay def, fu ko neex lay dem, nu ko neex lay defee, am na boy gu mat sëkk. Bàyyi ne am na ñuy feeñal seen bopp ci loolu te amuñ sax muqayyad gu wér. Muqayyad gu wér mooy amoo sax ku la jox ndigal te ndigal la wér, waaye nee na la soo demee xemal fii, xemal fii, xemal fii, loolu sax xamuñ ko. Te ñu ngi xoote ne am nañ lillaax. Bon nag dama bëgg ngay jël waxi Baay jooju ca jamono boobu mu ko waxee, seet ba xam ba mu koy wax la woon wala moom daf doon wax lu ko Yàlla won te ak siigutoon, ba xam fii la tolloom det. Nit ko xoote ne man am naa litlaax di defee nu ko neexee, te Baay mu ne amul sax muqayyad gu wér. Muqayyad mooy kuñ tënk ci dara ne ko xemal fii, defal lii, lu wér sax amu ko ca. Mu ne loolu moo tax njariñ li néew. Waaye su fekkoon ne ndigal am na jëlee ci diw, jëlee ci diw ba ca Cheikh Ahmad Tidiane, kon mu gën a yaatu, gën a baax ci tariqa bi. Waaye Baay tekki nag ne danañ rafet ci ñoom njortu, ndax yaakaar nañ ne ñi mu ñëw sosal Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Waaye ak lu mën a xew, dem na ba ci mujj ak wax mu ne leen: yéen juróom ñii, keneen nekku fi ku dul yéen. Laysa huna illa antum. Waaw, loolu lu koy arab, maanaam loolu jumla arab la ñu ñëpp xam. Laysa huna illa antum, amut ku nekk fii lu mooy yéen juróom ñii. Mu teg ke ne di lee coow li bari na, di lee pexe yi bari na, lu mooy yéen ñii nekku fi. Képp ku bëgg a xéwénal dana roy ci yéen. Baay moo waxal boppam loolu. Kon shahada Baay boobu mu dajale muqaddamam yii, yar leen ci majlisam ñu jàng xam-xam, mu yar leen ci tarbiyaam, yar leen ci tariixaam, ba kenn ku nekk ci ñoom, bu fekkee xam nga kenn ci ñoom, dund nga ak moom, may naa la sa xel nga xebal sa xel mi ci ñoom, fàttaliku dundam, ndax kenn ci ñoom mus na am semaine boo xam ne amul ngànt te julli yuut ci jàkka ja mbaa toogut ci jotaay wasifa. Yaakaar naa doo ko gis ci ñoom. Ci juróom yii ma la wax, Cheikh Serigne Mbaye Niass muy Aboubacarine, di Cheikh Omar Touré, di Serigne Ousmane Ndiaye, di Serigne Aliou Cissé, di Serigne Ibra Fall, amul benn nit bu mën a wax ne mas naa leen a gis ñu sol mbubb yu jotut, maanaam mbubb yu rafle. Mas naa leen a gis ñu amee xet gu naqadi. Mas naa leen a gis seen bopp sëq ba nga xam ne kenn mënta jëflante ak ñoom. Mas naa leen a gis ci jamono amuñ ngànt, julli ji wuñ ca jàkka ja. Toog naa ak ñoom wasifa jot te amuñ ngànt, mu wóor na ma ne demuñ ci wasifa wala sikar saaju masa. Toog naa ci seen place ñu jëw fa nit mbaa ñu wax fa nit lu bon. Gis naa leen ñuy dimbalante ci noone wala ñuy ànd ak kuy noonoo. Gis naa leen ñuy def loo xam ne wóor na ma ne baaxut, Baay daawu ko defee noonu. Ñaan naa mbooleem àddina bi ku xam kenn ci ñooñu nga wax ma ne man de gis naa kenn ci ñoom mu def kenn ci yii, te wax ma fa nga ko defee. Su boobaa man mboolem lu ma jëlee woon ci tariqa Tijaan ak mboolem lu ma jëlee woon ci Cheikh Ibrahim, dama koy jël teg ko fële, te xam naa ne bon lépp njuumte lay doon, parce que mosuma koo gis ci Cheikh Serigne Mass mi ma nekkatoon. Te Baay daf na leen: yéen juróom ñii, kenn ku nekk ci yéen seede si morom ma la. Jox naa leen ndigal lu mat loo xam ne amut benn frontière, amut fenn fu ma leen xemale. Ndigal li nga xam ne sax létt laax munu koo jël, yéen jox naa leen ci ndigal, yéen juróom ñii. Teg ci ne kenn ku nekk ci yéen nag, su ko Yàlla ne woon ñëwal dugg aljanna te moroom ma du ca dugg, bum dugg. Man mii itam di seen sëriñ, man Ibrahima, su ma Yàlla ne woon duggal aljanna te kenn ci yéen du dugg, du ma dugg. Baay moo joxe garantie boobu ci juróom yii. Kon nag li ma bëgg ñu xam mooy su fekkee dañoo bëgg pays bi tegu ci siraatal mustaqim, nga xam ne dafay jub te du doxee benn tànk, te du jeng, te du am dara, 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 dara lu ko bëgg di naqdu wala noon di ko naqdu muy dëgg. Baay daf na ku bëgg a xéwénal na nga roy ci ñii. Baay wax loolu. Yow nag su fekkee yaa moom sa bopp, yaay defal sa bopp, defal lu la neex. Maa ngi fàttaliku benn jumla bu Alaaji Abdoulaye Niass mii waxoon Ibrahima Khalifa ci benn siyaare, mu ne lu nit bëgg a def, def ko, waaye bul ko askan Baay. Tabaan mën ngaa def sa yëfi bopp, nii laay def, naa laay def, lii laay wax, laa laay wax. Waaye nag nii laay def, nii laay wax, nii laay def, waaye nii la Baay doon defe, nii la Baay doon waxe, te duwu ko. Loolu moom tooñ yu mat sëkk la, te bés dana ñëw ku ko def da nga xam ne yow da nga doon tooñ.
Te dana la wóor ne Baay mii risaalaam bi fi mu ko teg ci siraatal mustaqim la ko teg, ci dëgg gu wér, ci jub, ci juble, ci sell, ci tegu ca yoon wa, ba képp koo xam ne bëgg nga cee dugal loo xam ne bokku ci te bëgg marché bu xoob moo la ci dugal, amul benn werante ne bés dina ñëw nga xam ne dugaloon nga ci fii loo xam ne bokku ci. Loolu nag maa ngi koy wax que nit koo xam ne dafa sës rëkk ci mag ñi, jàngee ci ñoom, gis ci ñoom seen dund ba keroog ba ñuy dem mu tàggoog ñoom ci façon boobu ñu jox ko kóllëre, gisul dara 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 loo xam ne xuute naag jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gisul dara loo xam ne mag ñooñu daanañ ko def mu xuuteeg li Cheikh Ahmad Tijaan daan def radiyallahu anhu. Kon suñ toogee ba léegi nga di ci gis loo xam ne ku du taalibe mën na caa meree Baay mbaa mu bañee ko ca, maa ngi seedeel xaalam bi ne kookaa ko ca def, waaye Baay moom deful dara loo xam ne xuute naag sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fépp fu mu mës a bindee leetar, dem leen ci leetar mi paase woon, lu muy njëkk a wax mooy maa ngi leen di dénk tey dénk sama bopp ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, ci tey ci ëllëg. Leetar bu Bàyyi mës a bind loolu la ci wax: maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ragal Yàlla ci lu feeñ, ci lu nëbbu. Kon nag nee na moom dañ na ci képp koo xam ne da ngay def bokkaale, da ngay def mooy Yàlla, te mu ne yow Yàlla seedeel na man daj naa ci loolu. Te Bàyyi wax naa la ne nit kim domoom di doomi Alaaji Abdoulaye Astu Jànqa, jaar fi góor ñi jaar, xale yi jaar, ba nekk mag, jàng, bind téere, dem na ci loolu yare ba ci Koosi. Maanaam da nga gis ku nekk ci daara yar ay taalibe, dem ba mu yàgg taalibe ya samp kër. Fañ jaar wax la ko dara nekku ci. Yaakaar naa ne bi taalibe yi bëree, barkeb jaamu Yàlla gi dikk, maqaama bi du dolleeku. Ñi sës ci moom te bëgguñ lu may jëm Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, bëgguñ lu may risaalaam bi tegu ca yoon wa te bu ko dara yàq, bëgguñ lu may moom mu xam noflaayal tey ak njëriñal ëllëg. Ñoom ku mel ni Cheikh Serigne Mbaye moom moo wax, te loolu daf ko bind, ñu bëree nga koy gis.
Alfayda FM.
Dafa wax bàyyi ne ko fi mu ne nii ñu toll, Yàlla rombale na la defar benn tool, taalib bi jonkon ca di bay, nga tiim leen ñu di la liggéeyal. Léegi li ma ci xam mooy dama bëgg nga tasaare taalib yi, comme Yàlla def na jàngal nga leen bañ dëgër, ñoom ñëpp kenn ku ci ne mën naa jàngale, tasaare leen. Booba moom moom fi, booba Sëriñ Aliou fi nii, booba Baye Cheikh Omar Touré ma ngi fi, booba sëñ Ousmane Ndiaye, boobu sëñ Ibra Fall. Cheikh Sëriñ Bañeer wax na ne Yàlla xam na ne bi ma koy wax, su ma xamoon ne man la ñuy njëkk a génnee sax donc du ma ko wax. Ba ne moom booba def ne ko kaay dem Laamaram, fa la njëkk a dem toog fa di fa bayal baay tool. Tool boobu ñu bari yëg nañ ko. Tool yi bàyyi dem na ba àgg ci tool boobu ci Laamaram, gannaaw gi yóbbu nañ tool Kër Makanji, yóbbu nañ tool Ngeer. Waxuma ni mu toftaloo ni, damay wax ni tool yi xamee rek, ndax man taalibe daara laa buy jàng, mën naa wax ne nangam xam na, nangam xam na, nangam xam na, waaye di jël détail ne tool bi moo njëkk bële, loolu maanaam indiwuma fi. Li ma fi indi mooy xam na tool Laamaram, taalibe yi daan nañ fa ñëw di ko bayal, Cheikh Serigne Baye Niass jiite ko woon ko foofu. Amoon na tool ca Kër Makanji, Ousmane Ndiaye nekkoon na fa, sëñ Ousmane Ndiaye. Amoon na tool ca Ngeer, na teel bi bu baax bu fa nekkoon ñu di ko wax sëñ Omar Lo. Def na tool yu bari daal. Bi ko Sëriñ Baye Niass waxee loolu, nangu na ko, ndax mbokk la, waaye taalibe la jëfandikoo woon mbokk gi, taalibe la gi la lay jëflanteet. Na nga fàtt ne Sëriñ Baye Niass moom Alaaji Abdoulaye Niass moo ko jur, waaye bi Alaaji Abdoulaye Niass dem dafa doggoone ay 15 at yëg lay am. Mu ànd ak Baye jëb jox ko léppam, jàngee ci moom, yaru ci moom, nekk taalibe boo xam ne nag daf koy déglu ci waxtu bu nekk, waaye daf koy seetal itam ay maslaa. Baye nangu loolu, tasaare tool yi, moom mu dem Laamaram taxawal fa tool, tool yi ma la wax noonu. Baye nag des fi. Waxoon naa ko ci Kër Madiabel ci benn wax, man taarix laay wax, li may wax mooy dama koy jëlee ci ku wér, te dama gëm ne loolu am na, te waxuma ci tey, ci démb laay wax. Cheikh Serigne Baye Niass moom moo wax ne, moom moo wax Baye ne ko yóbbu ma man, maanaam génne ma ma dem. Cheikh Omar Touré mi delloo ko seen dëkk Njaay Njaay, mu dem hubbi fa daara. Sëñ Ousmane Ndiaye yóbbu ko Kër Makanji, mu ne ko Sëriñ Aliou mii nag ba ko ci sa ron, li ngay soxla yépp mu di ci taxawu mën na ko, parce que boobu moom jaxasoo na ak Sëriñ Aliou. Sëriñ Aliou ñëw na ci kër Alaaji Abdoulaye Niass, waaye fekk na boobu wattu na alxuraan bi muy ñëw. Bi mu ñëwee itam ànd ak nekk ci loxo Alaaji Abdoulaye ci dénkaane boo xam ne ñu bëri jaar nañ ci loolu, itteelu ma.
Waaye li ma bëgg a itteel mooy mbaax gi ko Yàlla baaxal fi mu ko jëlee, loolu moo ma itteel. Mu ñëw nekkoon ci loxol xalifa, te boobu xalifa moo amee yépp. Bi muy dikkat ci Baay dem nañ tuuti ay at, waaye ñëw na ci ak cërëb Yàlla boo xam ne Yàllaa ko ko sédd. Yàlla xam na ne Sëriñ Aliou lii muy lii Yàlla di ko ko joxee Baay mën na ko, te Yàllaa ko formé. Lu tax xittey Baay ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko joxee saxaaba bu tudd Aboubacar, ci la ko joxee saxaaba bu tudd Omar muy Cheikh Omar, ci la ko joxee saxaaba bu tudd Ousmane muy Souleymane Ndiaye, ci la ko joxee saxaaba bu tudd Aliou. Loolu Baay bëgg gi mu bëgg Yàlla ci la ko Yàlla cëralee loolu. Danañuy dem sax ba gis ci cër yooyu ne dem na ba xàgg ci Aliou moomu di saxaabaam, di taalibeem, di muqaddamam. Yàlla ci kattanam moom Yàlla may na Baay doom bu ñuy wax Fatimatu Zahra, mu di ko tuddee Zahra, di ci fàttali ko Zahraam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu am ak moom doom ju góor. Loolu yëpp bëgg gi mu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu di ci xarfaan lu ba tey di ko tuddee Xasan mi nga xam ne doomi Aliyu la. Loolu bëgg gi Yàlla bi Bàyyi bëgg Yàlla, bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko cëralee façon yi cër yooyu nga xam ne tibqal asli lay doon, mu dëppook cosaan la démb. Ba boo ko gisee mel ni luñ préparé la woon démb, feelan luñ préparé la, ndax xatteb Yàlla la, waaye itam mi ngi jaar ci mbëggeel ak waa ji ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñëpp a ngi jënoog moom fi mu ne. Bi daara yooyu demee nag, ku ne samp daara di jàngale. Gannaaw gi bay Amadou Thiam mi nga xam ne nekkoon na ci kër Bay Xalifa di jàngale xam-xam, moo nekkoon Madina, yéen ñëpp nga xam ko xam ne Baye tagg na ko sax ne Ahmadou Thiam ak yabbusul xelma, nga xam ne dafay jàngale foofu xam-xam. Am na nag ñoo àndoon ak moom ci départ, ñii ma la wax nii, ñi nga xam ne ñoo amee mbóot mi, amee maqaama yi, moom ci kattanal Yàlla moo leen ko jox, kenn du ci werante. Man joxu ma leen ko, Demba joxu leen ko, Waali joxu leen ko, Yàllaa leen ko jox ci barkeb seen sëriñ Alaaji Ibrahima Niass. Moo leen wax ak ñoom, moo leen tëbb, moo leen yar, moo leen jox liñ xam, moo leen teg ci place yi nekk, yoonu keneen nekku ca. Leen rek la nit man fi mu nekk, bàyyi yaa def li nga def jub na, wala yow li nga def jubut, loolu rek moo fi am. Waaye moom moo leen jox loolu. Bi loolu amee nag, comme nii moo leen yar ci façon bi, yar bi baax na, yéen ñëpp xam ngeen résultat yi ni mu demee. Kon ñooñu danañ sant Yàlla ci ñoom. Waaye maa ngi wax dara loo xam ne ci ñii laa koy aj. Bàyyi na ku bëgg a xéwénal royal ci ñii, ku bëgg a tegu ci siraatal mustaqim royal ci juróom ñii. Nee na kenn nekku fi lu mooy yéen, ak lu coow li bari bari, ak lu pexe yi bari bari, kenn nekku fi lu mooy yéen. Lii la bàyyi wax.
Alfayda FM.